Mbokk jullit, ñu ngi sant suñu borom azza wa jal, sant bu mu yel lool ci màggaayam ak kaweem. Ginnaaw nga ñu ngi jullee ko sëlmal ci ab yonentam, di leen dénk, di dénk sama bopp, ñu ragal suñu borom azza wa jal ci jëfe ay santaaneem ak bàyyi ay tereem. Gannaaw loolu, ñu ànd xam ni dafa bokk ci dëppale gi sunu borom azza wa jalla di defal jaamam, mooy mu wërsëgal ko mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax kat, mbokk jullit yi, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cosaan la ci cosaani diine yi, maanaam cosaan la ci cosaan yi nga xamante ni jaam bi da ko war a fas, da ko war a fas. Ndax sa gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du mën a nekk mukk lu dul yonent boobu alayhi salaatu wassalaam dalaa gënal sa bopp, gënal la sa doom, gënal la sa waajur, gënal la nit ñépp. Kon loolu cosaan lu màgg la ci cosaani diine ji, muy diine islaam. Kon mbokk jullit yi, li ñu war ñun ñëpp mooy ñu bëgg yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, bëgg koo xamante ni day gën, day féete kaw bopp bépp mbëggeel bu mu mën a doon. Moo xam mbëggeel bu ñu bëgg suñu bopp, wala mbëggeel gi ñu bëgg suñuy waajur, wala mbëggeel bu ñu bëgg suñuy doom, wala mbëggeel bu ñu bëgg suñu njaboot, wala mbëggeel gi ñu bëgg sax suñu alal. Maanaam mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo war a féete kaw bépp mbëggeel. Looloo tax ñëw na ci as-saxiixayn, ci xadiisu Anas, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: laa yuminu ahadukum, kenn ci yéen du gëm, xatta akuna ahabba ilayhi, lu dul dama nekk ci moom ma gën koo bëgg, maanaam ma gën koo bëgg ci moom, min waalidihi, waajur. Xam ngeen waajur ni mu fooree ci nit, sa waajur ni mu fooree ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa ngëm doo am ngëm mukk lu dul bëgg googu nga bëgg sa waajur, bëgg gi nga ma bëgg moo ko war a féete kaw. Waaye bëgg gi nga bëgg sa doom, bëgg gi nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko war a féete kaw. Waaye wan naasi ajmain, ak nit ñëpp. Mu ñëw ba léegi ci saxiixul Buxaari, ci xadiis Abdullah ibn Hisham, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na bis dañoo génnoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi ñu génnee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël loxoom jàpp ci loxo Omar ibn al-Khattab. Bi mu jàppee loxoom rek, Omar ni ko: yow ndawal Yàlla li, yow de yaa ma gënal lépp lu mën a doon ba mu des sama bopp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: walladi nafsi bi yadi, maa ngi giiñ ci ki nga xamante ni sama bakkan bii ci loxoom la nekk, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Nee na ko sa ngëm googu day, maanaam sa mbëggeel googu day, mbëggeel guy des la. Waaw, mbëggeel guy des la ba baa ma lay gënal sa bopp yow. Nee na ci noonu rek Omar ni ko: fa innahu al aan, léegi de yow yonent Yàlla bi, wallahi la anta ahabu ilayya min nafsi, maa ngi giñ ci Yàlla ni yaa ma gënal sax sama bopp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: al aana ya Omar, waaw, léegi mi ngi doog a mat. Kon si sàkk amul ni jullit ñëpp dañuy seede ni ñoom dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk jullit yi, mbëggeel googu ngay woote woo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lenn moo koy dëggal wala mu weddi ko, maanaam say jëf ak sa pas-pas ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy dëggal mbëggeel googu wala mu weddi, wala mu weddi. Ndax kat addaawa in lam tuqimu alayha bayinat asxaabuha adiya. Ndax woote woo dara su fekkee taxawul ci ay preuve, kooku day woote woo ci ay woote woo rek la yem, daa war a taxaw ci ay preuve. Moo tax woote woo gi ngay woote woo ni da ngaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lenn doom moo koy dëggal, mooy sa pas-pas ak say jëf wala mu weddi. Bokk jullit yi, bu ñuy wax dëgg dëgg bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy lan? Bu ñuy wax bëgg yonent bi, ci lay dellu, mooy ittibaau amrihi, mooy nga topp ko alayhi salaatu wasalaam ci ay santaane, waaye ngay jéem a roy njubam, waaye nga jël sunnaam moom alayhi salaatu wasalaam, waaye ngay jëfe yonent boobu li mu yoonal, maanaam li ko Yàlla yenkewal mu jàngale ko mu leer nañ, bàyyi ko fi ngay jëfe loolu. Bëgg yonent bi du ci bànneexu bakkan, du noo ko sentire, parce que nit ñi li leen sonal léegi mooy seen jaamu Yàlla dañ koy def niñ ko sentire, te jaamu Yàlla du looy sentir. Al ibada tawqifiya la, maanaam da nga naan teg bañ la defal nga def, bàyyil nga bàyyi.
Mais du looy inventé, looy créer sa bopp. Moo tax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ci ay woote woo, du ci bëri mbooloo tamit, mi ngi dellu ci nit ki la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale bàyyi ko fi, nu mu ci toll, moom fan la ci toll. Loolu mooy bëgg dëgg, bëgg dëgg dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax aw nit ba ñu woote woon ni ñoom dañu bëgg Yàlla, daa am ñu woote woon ni ñoom dañu bëgg Yàlla, Yàlla di leen natt ci seen mbëggeel googu ñu wax dañu bëgg Yàlla, daa di wàcce aaya ni qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Laaya ji la borom xam-xam yi tuddee ayatul mihna, maanaam aaya ji Yàlla da ciy natt di xool ñi woote woon dañu bëgg Yàlla, ñoom fan lañ toll ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ni in kuntum tuhibbuna Allah, bu fekkee bëgg Yàlla gi ngeen di woote dëgg la ci yéen, lu dëggu la, nee na fattabi'uni. Yàlla moo ko wax loolool, nan la topp yow? Waaw, buñ la toppee rek ci say digleeg say tere, bàyyi say tere, loolu mooy wane ni ñoom bëgg gi ñu la bëgg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dëgg la ci ñoom. Waaye daf lay jural tamit mbir mu màgg, mooy boo toppee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale bàyyi fi, mooy yuhbibukumullah, da lay jural lan? Mbëggeelu suñu borom azza wa jal. Te jàpp naa ni jullit ñépp li ñuy wër muy mbëggeelu Yàlla, ndax Yàlla bu la bëggee rek mooy texe nga, Yàlla bu la bëggee mooy texe nga. Moo tax kenn ci kàngamu islaam yi di al Xasanul Basri, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa doon wax naan man ahabba qawman ittabaa athaarahum. Nee na waaye ku bëgg aw nit nag faaw nga topp seeni jeexital. Ba ci ñi gëmul Yàlla, ñi nekk seeni idole ñu bëgg leen, da ngay gis dañuy topp seeni jeexital. Fu ñooñu teg seen tànk foofu nañ koy teg, ndax ñoom mbëggeel gi dafa dëgg ci ñoom. Moo tax yow bu fekkee da ngay woote bu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga góorgóorlu ba fu yonent bi tegoon tànkam rek nga jéem faa teg sa tànk. Mu ne nag walan talxaqa al abraara xatta tattabia athaarahum. Muy wax ju am solo, mooy doo dab ñu baax ñi la jiitu ci yoon wi, doo leen masa dab lu dul da ngaa topp seeni jeexital. Waaw, parce que bu fekkee yoon wi jëm ci Yàlla dafa nekk nii, te ñu jëm ci Yàlla yépp yépp ci leen jaar, yow nga bëgg a yegg ci Yàlla nga bàyyi fi yoon woowu, kañ ngay yegg ci Yàlla? Abadan, doo yegg, da ngay sonn rek. Waaw, li lay tax nga yegg ci Yàlla subhanahu wa taala mooy yoonu ña la jiitu woon nga daal di fexe topp seenu yoon. Bu ko defee loolu mooy tax nga yegg ca borom bi azza wa jalla, daal di am ngërëmam. Waaye mbokk jullit yi, dafa bokk ci dëgg-dëgg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wàcce ko ci wàccuwaay bi ko Yàlla wàcce subhanahu wa taala. Ndax yonent bi dafa am wàccuwaay bi ko Yàlla wàcce. Su fekkee yow woote woo ngay woote ni da nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faaw nga wàcce ko ci wàccuwaay boobu, maanaam bañ a ëppal, bañ a yéesal. Jullit bi ci mboolem ay jëfam, sa mboolemi jëf ñaari na la sant, mooy nga bañ a ëppal, bañ a yéesal, nga nekk ci milieu bi, ci digg bi. Sa mboolemi jëf bokk na ci yooyu mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la doon woote. Yonent bi bëggul kenn di jël cërub Yàlla di ko ko jox, ndax loolu nekku ca woon te saxalu ko woon te wootewul woon ci loolu. Ñëw na ci xadis bu wér, ci xadis al Buxaari, mu toxalee ko ci Omar ibn Xataab, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa tutruni kama atrat nasara ibna Maryam. Bu leen ëppal ci tagg gi ngeen may tagg, tagg gi ngeen may tagg bu leen ci ëppal comme ni chrétiens yi ëppale woon ci Isa ibnu Maryam ba def ko Yàlla, ba jox ko cëri sunu borom azza wa jalla. Yonent bi nee na bu leen def loolu, ndax fa innama ana abduhu, man de jaamub Yàlla la. Fa innama ana abduhu, man jaamu Yàlla la. Te manzila wàccuwaay boobu mooy wàccuwaay bi gën a rëy bu ko sunu borom azza wa jalla jox. Moo tax kuy jàngal Quran da ngay gis ni Yàlla suy tudd mbir yu mag yi rëy yi mu ko defal, baat bi lay jëfandikoo mooy baatu abd. Kon wàccuwaay bu rëy la, moo tax mun leen man de ab jaamu Yàlla la. Kon fa quulu, na ngeen wax abdullahi wa rasuluhu, na ngeen wax yem dong ci jaamu Yàlla bi ak ndawal Yàlla li alayhi salaatu wassalaam. Ci beneen xadis dafa am ay nit ñu ñëwoon ci moom di ko tagg, di ko jox ay melokaan yu mag yu rëy.
Mu ni leen: yaa ayuha nnaas, ey yéen nit ñi, quulu bi qawlikum, wax leen seeni wax te bàyyi li ngeen di wax. Laa yastahwiyannakum sheytaan, bu leen sheytaan yi ñoddi ba ngeen ba dugal leen ci njaaxum. Ban njaaxum? Mooy ngeen jox ma cër boo xamante ni cëru Yàlla la subhanahu wa taala. Bu boobaa ci lu mu leen di dugal mooy bokkaale Yàlla. Kon mu ni leen wax leen seeni wax te bàyyi loolu, bàyyi li ngeen di wax. Mu ni leen: ana Muhammad ibn Abdillah, man Muhammad laa di doomu Abdallah, wa rasulullah, ndawal Yàlla la. Mu ni wallahi, mu giñ ci Yàlla, maa uhibbu, bëgguma, an tarfauni fawqa ma rafaani llah, bëgguma ngeen may yëkkati ci yëkkati koo xamante ni Yàlla yëkkalewu ma foofu. Maanaam Yàlla yëkkati na ma, waaye daa am fu ma yemal, kon bu leen dépassé foofu. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee bokk mooy wàccuwaay bi ko Yàlla jox nga yemale ko foofu, bañ a dépassé foofu. Mu bokk nag ci phénomène yu ñuy ëppale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk jullit yi, mu bari lool ci ñi nga xamante ni wérul seen tawxiid, seen tawxiid dafa am problème, waaye comprendre ñu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci li mu doon woote, ñoom dañ koo réere mbir. Moo tax da ngay fekk ci ñoom ñu ëppal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëppal bu jéggi dayo. Bokk na ci ëppal yooyu mooy fas ni yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam dafa xam kumpa. Loolu ëppal ci yonent bi la. Yonent bi xamul kumpa lu dul li ko Yàlla xamal, ndax kat Yàlla mooy tànn ci ay yonentam alayhimu salaatu wassalaam, xamal leen lenn ci kumpa, xamal leen lenn ci kumpa. Waaye xaybul mutlaq nga xamante ni Yàlla dong moo ko xam, loolu Yàlla jox ko benn mbindeef. Léegi nag nga jël melokaan boobu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mbokk jullit yi ëppal la ci àqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk koo wàcc ci place bi ko Yàlla wàcce ci la bokk. Naka noonu di ko ñaan ay soxla yoo xamante ni ka ko mën a faj mooy Yàlla sunu borom azza wa jal. Mbokk jullit yi, loolu ma ni Yàlla da ko ŋàññi ci téeréem bi, bokkaale la ko leer naññi, Yàlla ŋàññi ko ci téeréem bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla dàqal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni moom yorul lor, yorul njariñ, ndax bu yoroon njariñ kenn du ko ëppale aw yiw, su yoroon lor tamit dara du ko dal ci dundam. Waaye ku jàng dundam gi wér moom sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ni ay jafe-jafe yu bari dal na ko ci dundam. Waaw, ay jafe-jafe yu dul jeex. Loolu nag bu fekkoon dafa xam luy jariñ ak luy lor, est-ce que loolu dina ko dal? Déedéet, du ko dal. Moo tax Yàlla ni ko waxal, waxal ni ko qul, waxal yow Muhammad, laa amliku li nafsi naf'an wala darra. Dàqalal sa bopp yow alayhi salaatu wasalaam ni lii di njariñ ak lor nekkul ci sa loxo, illa ma sha Allah, lu dul lu soob Yàlla, Yàlla jox la ko subhanahu wa taala. Mu tegal leen ca nag ni walaw kuntu a'lamu alxayba, su fekkoon xam naa alxaybul mutlaq, su fekkoon xam naa kumpa, nee na leen lastakthartu min alxayr, kenn du ma ëppale aw yiw, ndax damay xam fa mu nekk ma dem jëli ko. Waaye wa ma massaniya suu, lu bon du ma dal, ndax damay xam fa muy jóge ma daal di koy moytu. Waaye yooyu yëpp benn amu ci, benn amu ci. Ndax ku jàngat ak dundam da ngay gis ni dundam lu ci ëpp ay tolof tolof la, ay jafe-jafe la moom alayhi salaatu wasalaam. Kon Yàlla dàqal ko loolu ni ko nag waxal kan nga yow, yow yaay kan? Mun leen in ana illa nadir, man day nekkuma lu dul koo xamante ni dafay xuppe, dafay waare, di delloo nit ñi seen borom azza wa jalla, wa bashir, di bégle, di bégal képp koo xamante ni gëm na Yàlla sunu borom azza wa jalla. Bokk na ci ëppal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy fas ni yonent bi moo fi jiitu àdduna bi. Yonent bi lu jiitu Yàlla di sàkk àdduna bi moom la njëkk a sàkk. Pas-pas boobu boo ko jeexee ci biir nit ñi da nga koy gis. Loolu mbokk jullit yi ëppal na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ñëwul ci àdduna lu dul ba waxtoo ñëw ci àdduna ba mu jotee ci la ñëw ci àdduna. Maanaam ku nekk ci ñun rek bi la Yàlla nammee amal bis bi ngay judd ci àdduna, bis boobu la ko Yàlla indi ci àdduna. Kon gëm ni mi ngi fi woon lu jiitu àdduna, loolu mbokk jullit yi ëppal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Wala boo gëm ni Yàlla sunu borom azza wa jal li fi nekk ci àdduna bi yépp mi ngi ko bind ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tamit ëppal ci àqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sax yonent waxu la lool, alquran ci nga gëm waxu la lool.
Léegi nag fa kay fa ngay dépassé li la Alquran jàngal, sax yonent jàngal la ko. Kon loolu ëppal ci àqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog di gëm ni yonent bi amul taqandeer ndax du nitu ordinaire. Loolu da koy dégg ci biir nit ñi, boo ko jeexee da nga koy gis. Kon yooyu ay pas-pas la yoo xamante ni dafa juyoloo li ñëw ci Alquran, ñëw ci sunna. Moo tax Yàlla teel koo dànkaafu ni ko waxal nit ñi ñu xam ni yow nit nga ni ñoom, malgré que am na lu Yàlla def ci yow te def ko ci ñoom. Mooy lan? Mu ni leen: qul innama ana basharun mislukum. Loolu dafa leer, man de nit laa ni yéen, li ma wutaleeg yéen mooy yuuxaa ilayya, dañ may yénkewal, maanaam Yàlla moo ma tànn ci biir nit ñi, gënale ma ci nit ñépp, daal di may jox benn message boo xamante ni musu koo jox ab yenent, defal ma loo xamante ni musu koo defal ab yenent, mooy yónni ma ci mboolem nit ñi moom alayhi salaatu wassalaam. Waaye yenent bi nit la ni ñun alayhi salaatu wassalaam, donte Yàlla defal na ko ay jagle yu baree baree bare, waaye nit la. Moo tax boo delloo ci dundam, li ñu doon gaar moo koy gaar, day feebar, ñàkk dépense, am ay bor, ba jour bi muy faatu moom alayhi salaatu wassalaam, dira mooy yére bi mu doon sol buy dem guerre, mi ngi ko tayle woon ci benn yahud, ndax amul woon koom bu mu utiliser. Kon loolu day wane ni bachar nit la comme ñun. Kon déplacé ko ci cadre doomu aadama bi mu doon, jox ko cër bu mu yelloowul, mbokk jullit yi, loolu mooy ëppal ci moom, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere. Bokk na ci ëppal ci yonent bi ba léegi mooy di ko tagg tagg bu jéggi dayo, tagg goo xamante ni daanaka yow da ngaa jël melokaanu suñu boroom ak jëfi suñu boroom daal di ko koy jox. Ba kenn ci ñoom ci waxkat yi nee naay day tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te kàddu gii may bëgg a tudd, guddi yi ñu weesu ñu bari ci julli ñi ñu ngi ko doon répété, di ko baamu guddi gu ne ñu baamu, te loolu dafa fees dell ak bokkaale suñu borom azza wa jal. Kenn ci ñoom day wax di melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko: yaa akrama alxalqi maa li man aluudu bihi siwaaka inda xululi alxaadis alamimi. Bayit ba ca topp mu ne: fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi walqalami. Lan la wax ci ñaari bayit yi? Bayit bu njëkk bi dafay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: ay yow mbindeef mu tedd bi, maanaam yow mi gën a tedd ci mbindeef, maa lii man aluudu bihi, ana ci kan laay laqatu, ana ci kan laay laqatu siwaaka ku la moy. Muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inda xululi alxaadisi alamimi, su ma demee ba nekk ci tiis, bu ma demee ba nekk ci ay njàqare, nekk ci lor, ana ci kan laay laqatu ci ku la moy? Allahu akbar. Hada huwa aynu shirk, lii mooy bokkaale suñu borom piir. Ndax Yàlla dañ amman yujibul mudtarra iza daa, ana kan mooy nangu ñaanu aji ñaan ji bu demee ba nekk ci loraange, dem ba nekk ci jafe-jafe, kan la? Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla wax ca laaya ja Yunus: wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. Yàlla képp képp mooy ki nga xamante ni moo mën a dindi tiis ci jaam bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu ko. Kon bayit bu njëkk bi leer na naññ ni ki wax bayit bii ñu bari di ko répété ci guddi yi ñu génn ak loolu ñu sos te naan juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu màggal te amul fuñ ko mën a layal ci islam, da ngay gis ni bayit bii ñu ko fa doon baam lu baree bari. Ba ca topp mu koy melal naan ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa inna min juudika dunya, dafa bokk sa tabe mooy ad dunya wa darrataha, mooy yow àdduna yaa ko téye ci sa loxo, allaaxira tamit noonu. Waaye wa nee na ko wa min ulumika ilma allawxi wal qalami, mu ne ko dafa bokk ci sa xam-xam yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba nga moomee àdduna moom ëllëg allaaxira, mooy dafa bokk ci sa xam-xam mooy dangaa xam li nekk ci lawxul mahfuz, maanaam Yàlla li mu dogal def ko ci lawxul mahfuz, yow lépp nga xam, loolu ci sa xam-xam la bokk. Mbokk yi, loolu ma ni bayit bii, ñaari bayit yi ma tudd, ak boo gënee xóotal ca xasida boobu, da ngay gis ni kooku dafa ëppal ci àqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jox na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cër boo xamante ni du cëram, cëru Yàlla la, te Yàlla cëram ku ko jox Keneen ku dul moom dugg nga ci bokkaale, bokkaale gi nga xam day fecc sa diine. Gis ngeen ku jàpp ba noppi dugg ci toilette tuur ndox, njàppam lu mu def dafa toj, kooku faa mu jàpp jiwaat. Naka noonu ku nekk ci biir islam jël aqi sunu borom azza wa jal, aqi sunu borom nga xam moom dong moo ko moom, nga jox ko ku mën a doon, jox ko weñ bii naaw sax jox ko ko, yow sa islam fireeku na. Li la war mooy nga tuubaat duggaat ci islam, loolu mooy li wér. Moo tax Yàlla àqam bi du ko caaxaane, àqu Yàlla bi du ko caaxaane. Moo tax borom bi ni képp koo xamante ni dangaa bokkaale ak sa borom ba faatu ca loolu, kooku Yàlla xaraamal na ci yow aljana. Waaw, ci beneen aaya mu ni inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, Yàlla du jéggale ñu bokkaale ko dara. Kon li ñu war mbokk jullit yi mooy suñu bëggug yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni ñu baree baree bari dañ koy woote woo, jar nay xoolaat, jar nañu càmbaraat suñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ci da ngay toog ba at mi ñëw rek nga tàntal ko, xanaa ne yuuxu ba bët set, loolu du bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te la cay daje ci ay munkaraat kenn xamul lu mu toll ci jaxasoo góor ak jigéen, jël àqi suñu borom azza wa jalla di ko jox keneen. Kon li ñu war moo ñu càmbaraat suñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax foofu la ngërëmane suñu borom azza wa jalla daal di nekk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg dëgg, bañ ñoo boole ci ñi nga xamante ni dañuy woote woo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mbëggeel googu dëgguwul. Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan wa la taj'alna atba'a ya rabbal alamin. Rabbana هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.